Yàlla baax ci lislaam. Xéewalu lislaam ñu koy sant Yàlla baax, di gërëmee Cheikh Thierno ak tarixam bu sell, di gërëm Faydu Ibrahimiya. Tey nag ñàkk nañu banqaas bu rëy, banqaas bu set, banqaas bu sell, banqaas bu rëy. Léeg-léeg garab dana am banqaas boo xam ne bu fàqee garab dana néew doole ba ci kanam mu door a amaat doole, ndax am na banqaas boo xam ne dëgg-dëgg nag mooy garab bi, ndax alawar du sirru doom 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 mooy mbootu baay. Tey nag mbir na Cheikh Ibrahim am nañu banqaas bu rëy bu daanu, waaye islam la ñeel, waaye islam yëpp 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 da garab gi ñeel bis bi tey, ndax ñu ñëpp na ñoo bokk ne islam mooy garab bi. Tarixa yi banqaas lañ, waaye ñeenti garab mooy fayda bi, waaye lekk bi nag fan la nekk xadul baqay garab banqaas boobu rek boobu nag mu tudd moo nekk doomu Cheikh Ibrahim. Ndeysaan Yàlla moom na ko, Yàlla moom na ko, mooy Yàllaa ko mos a moom, Yàlla moom na ko moom. Loolu baat bu dafa ordinaire, Yàllaa ko mos a moom, te moom xam na ne Yàllaa ko moom. Alquran waxoon na isaa asabatu musibatun, su leen musiba dikk lii musiba, te Yàlla musiba li ko tuddee mooy dee, kon dee musiba la, Yàlla ko tuddee musiba, kon musiba la. Yàlla mu ne ba dee dikk lii ñu ñëpp wax ne qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñun ñëpp ci Yàlla lañ jógee, ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu, kon lañuy dellu ak dellu amagul. Cheikh Ibrahima du noonu, ni koy gaay firi du noonu. Bàyyi bi ni benn abiyat bu leer, bu leeral baat bi, leeral wax bi. Bàyyi ma ne wa inna lil muhaymin summa inna ilayhi raji'un wa way attaque. Bàyyi ma ne ñun ne ñun ci lañ jógee, waaye ci moom lañ dellu. Gars yi ne la ñuy dellu, bàyyi ne ñun ci lañ dellu. Lu am ba pare. Gis nga baat yii arab yëpp dafa lënt nit ñi, ñëpp a lënt. Li bàyyi wax mooy dëgg. Baat yi lépp a leer, mais lépp a lënt. Gis nga xol lënt la benn baat, lépp lënt ci yow. Xam nga buñ nee kullu man alayhaa mooy lépp lu fi nekk dara du dëgg, Yàlla waxul loolu. Kullu man alayhaa lépp lu fi nekk faani lu jeex moo mën a lii mën a fanaaw ñëw. Fanaaw mooy faani, moo tax bu ñu wutal faana fanaaw du mën a am. Kon li bàyyi wax dëgg la. Kullu man alayhaa lépp ba fanaaw du lépp dee wala noonu. Kon kullu man alayhaa lépp lu fi nekk jeex na, lu des waaye ko jaraw si dara way kanam Yàlla mooy des. Fale ma ne kullu na xaalikun kullu shay'in say bu nekk rek xaalik. Gaa yi ne lu fi nekk dana di ma say alako, déedéet, xaalik la, lu fi nekk rek alako la ba pare. Ma taa bàyyi ba nga yàlla ne saraytu bi ruuxi attafi fa tamali xaw bay na huna hunaka bi jismi shafali waxte fii baax na taxal lu gën a mu alako. Kon kullu ma laa faani lépp jeex, Yàlla moo fi subhanahu wa taala. Loolu mooy dëgg. Yàlla subhanahu wa taala moomu nag képp koo ne mënoo ko gis ak sa bët yi da ngaa feebar. Gis nga gumba ñaar la, gumba ñaar la. Ki am bët di xool te mën a gis jëm Yàlla bi dafa gumba. Myope ñaar la, myope. Myope ci gis tuuti bañ gis tuuti ne lu bari parce que myope la ba tey, waaye gis na xëy am na. Moo tax bàyyi na kon dafa am tudd ahmal bashira wa daiful bashira wa qalbi bashira. Lii arab la, waaye ay nit la bàyyi di wax wala rek wi arab dafa bàyyi di nii te ku ay nit. Ahmal bashira mooy mahjub ku du nit doogu nit nag, waaye daiful bashira du may soo waaye kuy xel bashira aarif mooy xel bu mu nekkee aarif mooy xool leen rek cas lii téye ko lii. Ñu naan tudd Yàlla ci làmmiñ mooy njëlbeen, ci xol mooy deuxième, ci ruu mooy troisième. Waaye tudd làmmiñ, tudd Yàlla ci làmmiñ ba fi xam luy làmmiñ, làmmiñ tudd Yàlla, làmmiñ tudd Yàlla mënu ko tudd. Dafa mel kii bu nekk ci biiram di ko tudd loolu, Yàlla ne ko waxal loolu. Moo tax bala bàyyi moomu jàngale mën tudd Yàlla ci làmmiñ ak ci xol. Ci xolal làmmiñ bi kat nekk mooy xol ba.
Waaw.
Ah, mu ne ci ruu nag moom efface lu Yàlla nekk du ruu moo tudd Yàlla.
Alxuraan wa in min shay'in illa yusabbihu, lépp loo gis mu ngi sabal ci Allah. Sant Yàlla subhaanahu alhamdulilah bi am bi égal alhamdulilah, bi am bi juróomi araf la égal alhamdulilah ba tey, juróom rek la ba tey. Lépp lu mu ngi sant Yàlla. Moo tax nit bu saa taxawee kenn képp kenn ci Yàlla la ko tegee mu ne xam ak naan ko sa noppi di wax naan ma maa jógoon nangam, maa gisoon nangam, maa doon nangam, maa doon wax nangam, maa doon lekk nangam, maa doon naan nangam, te cër ba di wax ruu day taxaw na ko yow kan ma la waxoon tey. Antaxana laaw antaxana kulli shay. Tey kii wax loolu yëpp moom wax bis tey ne ko yow bi ngay dund ñuy wax yow kon tontu leen. Moo tax bàyyi na kon nag képp ku déglu man muqaddam laa te amoon ndigal bu jógee ci subhaanahu wa taala faqad daya wa waftada li am naa jinsiya. Jàngal araay naa la li am naa jinsiya. Am naa aw jinsiya mooy lan? Mooy doomu saw xeet. Lan la sama sa xeet rek ay doomu dégg loole am nañu sa mooy bépp cër bu nekk ci yow sa kawar ba ba si tànk bi cër bu nekk rek lii moo tudd am na gis ñu ngi rus kër yow xamante dañuy rus. Moo tax kon balaa ngaa dema yokkaat dem leen kenn ko delloo ko malam dund gi fu mu dëkk, dégg fu mu dëkk, gis fu mu dëkk, kàddu fu mu dëkk, bañ biy matt du lëy fu mu dëkk, ñoom tànk, ñoom loxo, nopp, sikkim, bakkan, bët, gémmiñ fuñ dëkk, xataa kawar gi fu mu dëkk kawar. Moo tax Yàlla mooy yéeme. Ndoomaa dama nekk dee xool néegam mu tilim mu bale ko jël mbalit sànni ci biti ñu ne ba set na bu tilimee mu tilim mu balewaat ne ko te yow nit demul lépp mbalit la xoox mbalit yaram la foo koy sànni sa foo ko sànni. Léeg-léeg nga gis ku ni néegam tilim ñu ne kii moo salte, ki ne xaax rek ñu gars yi xaar ci suuf nga ne ko yaa salte benn la ba tey rek ne ko kon taf li sax mbalit lamiñ la ne ko tooyoo jooy mbalit la ne ko te yow ay kawar mbalit la. Xam nga boo déggee ñaan nit diir bu juddoo ñu ne kawar ga sobee la, ma ne bu su màggee ne ko comme bu juddoo rek lay nekk sobe, bu màggee nag fukki moo gën a garaaw. Te xoolal xar soo ko watee mu ñëwaat, xam nga may xikma wat kawar bu ñëwaat lu war loolu xam mooy lan? Ak man bu tawee boo bàyyee ñax ma dem, waaw bu tawaatee nag aha ne ko asamaanu yaram ne ko mooy deret, ne ko ñaxam yaram ne ko ñaxam ñax mi xam ci yaram ne ko mooy kawar. Soo ko watee rek boo bàyyee mu saxaat, soo watee ànd bàyyi mu saxaat, moo su fi boo bàyyee boo bu tawee saxaat rek. Kon nekk lii mooy lii, lii mooy lii, lii la fi nekk. Ñu ngi la si leen gërëm doo bàyyi si nag a Seydi Baye Akibou Niass doomu Cheikh Islam Baye Akibou Niass moo gën àddina musu ne mos sa nekk ci àddina bi, àddina dañ ko rëbb, àddina dañ ko rëbb. Te Baye dafa ñëw pour fokk taalibe yi ci àddina bi. Kenn ko ne bi mu ñëwee Baye jox laa ilaaha illallaah nga sigal ko, Yàlla rocc ci dangar bi li mu rëbboon sànni ko jàll, li mu rëbboon dem des, li mu rëbboon xam nga mooy lan? Lii mooy xaqatu insaan yi, lii mooy insaanu kaamil, kooku mooy Cheikh Tidiane, kooku rek mooy Cheikh Tidiane. Insaan kaamil foo ko fekk mooy Cheikh Tidiane, insaan kaamil foo ko fekk mooy Cheikh Tidiane, insaan kaamil, insaanu kaamil foo ko fekk ma ne mooy Cheikh Tidiane, kooku mooy xaqu rabbaani, xaqlu rabbaani. Dama nekk benn waaye mu ne siru ruu xaqlu xalbu nafsu, kon gis na yaram. Ma ne ko yow kon xamul yàqul, yow da ngaa juum. Nekk xaqlu muy buum, firi ko nga di xaqlu muy buum, xaqlu ci boppam muy buum, mooy li yeew. Xam nga ne yaram kay mooy xaqlu, mooy yeew lépp ci biir yaram. Yaram bi lay mooy yow gaa yëpp moo la yeew. Bés boo defee ba kenn rëcc nga ñàkk, bu dégg rëccee nga tëx, boo ko yeew ba mu rëcc nga tëx, su biis rëccee nga gumbo, su kaddu rëccee nga lumu, bu dox rëccee nga lamay, bu jàppul rëccee nga gaana, bu rëccee moom mbiw bi de taxaw. Kon ba kii la am kii lu baax waay.
Baaxul Cheikh Tidiane téyel gars yi bu baax. Ñu ngi téyel baax a baax a baax. Maa ngi koy jaal, maa ngi jaal ak sëriñ bi ak Seydi Aqibu Ñas, doomu Cheikh Islam. Ndeysaan wax naa léegi ma ne doomu ko tedd jël ko ci ku tedd, jëlee ko ci tedd. Xam nga ne Cheikh Ibrahim maam Alaaji maam Alaaji Ablaye tedd na, ay Baye Ñas tedd na, te moom fa la génnee. Kon doomu ko tedd génn àddina tey. Waaye nag àddina bi waxin la rek ci ñun, waxin la rek ci ñun, waaye doo génn àddina mukk. Àddina bi génne ko ba yàgg ba bàyyi si ñun. Adduna man xoolatul la Yàlla leen sa waxoon. Àddina dañ ko rëbb, lépp lu fa dañ ko rëbbaale. Kon nañ gën a àddina bi fekk ñu ci biir àddina bi. Da ngay gën a àddina bi, ci àddina bi ngay gën a toog ci beneen àddina boo xam ne ko ak àddina bi nga nekkoon. Àddina boobu nag mooy àddina Cheikh Tidiane, bàyyi na ko Mahani Abil Abbas Ahmad Mahani. Boobu àddina benn àddina la xam ngeen. Moo nag mooy àddana. Àddina boobu égal ay dana, du tudd àddina, mooy dana. Ju ko jege. Yàlla bu ne asamaan bu jege bi, asamaan bu jege bi mooy asamaan bu jege. Dana. Dana fat dalla. Ko muy dal ma dana. Lii mooy asamaan dana. Mooy bu jege. Du asamaan bii, asamaan dana mooy nit, mooy xel ci ko suuf. Asamaan bu jege. Ñu oto ko ne ay lamp. Biddiw lamp la, weer lamp la, jant lamp la. Ruuxum biddiw la, yaram weer la, xolam jant la. Nafsu nag moom la kii mel sa ak amate ina na sa awaatu bi su am na la waa ay mu ne ba kaamile. Kon te jaam bi de, jaam bi dal ci borom nii, xam ngeen lii am maqam yi amoon na ci moom. Kon suñu àq bi ñu lay ndokkeel, xam naa ne yaa ngi àjjana. Ñun du la ñaanal Yàlla, Yàlla dugal àjjana. Dañ ko wax nag ci waxu nit rek, mais xam nañ ne moom ne dundam àjjana la, deexam àjjana la, dekkim àjjana. Soo ma bëggee incarné loolu, yow loo ci xam, yéen a ngeen xamul xëy ba maa ngi kaay jox la benn hadiis rek, yéen sax ma ko woon démb, man xaa laa ilaaha illa yéen tamit képp laa la daxal ne dugal àjjana. Xanaa suñu at waxoon na laa ilaaha illa waxu ko woon. Kon yéen nga àjjana nangul loolu. Ah, Yàlla war na yón sax lu nekk ku jur ci benn ma jur ci ñaata fukk fukk téeméer téeméer junne, xanaa moom ju si na sax fa de lu ëpp junne yoon xanaa. Kon kay mi ngi àjjana ba tey. Ma ne sëñ ak kay bu ñas doomu Cheikh Islam, yaa ngi àjjana, maa ngi lay ñee. Ñee naa la lool fi nga nekk. Xam nga lu ma ñee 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 nag, maa ngi bëgg Yàlla may mucc ba ci kanam. Moo nekk problème bi. Xanaa ko ñeewuma la. Waaw non, yow yaa ngi ñee waa ji bëgg am li mu am milliardaire bi ba pare te bëgg a dem foofu. Ñun ñëpp bëgg nañ àjjana te kenn du gaaw a dee. Te àjjana moo tax àddina foofu àddina mooy coono bëri, coono bi mos àjjana ni mu neexee doomu aadama ragal dee te bëgg àjjana. Te bala nga du àjjana foog nga dee nag kay. Waaye nag ndeysaan nekk doo am ne dee boo xam ne mooy dee dëgg-dëgg bi, nekk bii dee du dee. Dee boo xam ruu dafa yaatu war a jur génnee ko, léegi du dee. Xam nga loolu mel dañ la convoqué nga bañ a ñëw, ñu ñëw sa kër ñu moytu la moytu. Waaw, bu ñu waxee nga dem ñu ne nga ñëwaat, loolu mooy ruu boo xam ne xamoon Yàlla bu yàgg, boo demee ci Yàlla ba pare nag nii nga mel koy dee. Kon sëñ Aqibu ñu ngay jaal xalifa bi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim Mouhamad El Mahi Niass Ibrahim, ñu la koy jaal sa soppee, sa mag, sa rakk, pardon, sa rakk, sa xarit, sa doomu ndey, sa doomu baay, ñu la koy jaal bu baax. Di koy jaal Cheikh Tidiane Imam Akbar Cissé, di ko jaal Mouhamad El Mahi Cissé Ali xaadimul nu mu tudd astafurlah gis nga xadrati. Ñu ne koy jaal en tant que imamul akbar, imamul ratib mi de Cheikh Ibrahim. Ñu ngi koy jaal mboolem ko bàyyi jot jur ñoo mun a xamee na ñes su sax bu baax boobu. Di ko jaal mboolem doomu bàyyi yàpp, waaye doyut. Di ko jaal mboolem muqaddamu Cheikh Ibrahim, di ko doyut. Di ko jaal mboolem taliba Cheikh Ibrahim, doyut. Di ko doo jaal mboolem ku nekk Tijaan, doyut. Di ko jaal mboolem ku nekk jullit, doyut. Di ko jaal mboolem xaalam Yàlla bi yëpp, képp ku nekk mi daa fan ñu la koy jaal. Tey moom asamaan koy jooy, asamaan koy jooy, suuf koy jooy, jaww jaa koy jooy. Man de dinaa rongañ Ndax rongoñ balaa génn daf la koy génne. Bët bi am ba pare, bët bi am ba pare. Daa ngeen ñaari melo mooy ñëw. Benn nga am naqar ci nga am bànneex, nga am naqar. Te bala ñaar fa nekk, yow mi bànneex bi ak bànneex bi nga am du ñoom. Kon nag bët boobu moo koy def asamaan si la saxee bànneex ba nag ak ñaar yooyu moo koy def bi ak weer. Daa ngeen rongoñ wàcc. Balaa lii rongoñ di am, rongoñ du mën a mukk. Moo tax naqar foog mu am, bànneex foog mu am. Tey nag ñun am nañ naqar waaye am nañ bànneex. Am nañ naqar koo xam ne dem na ci ñun, génn ci ñun te ñëwaat. Ah kay day ñëwaat, musul génn. Koo xam ku xam aalam bi nu mu tëddee rek xam ne musul génn àdduna. Àdduna bi seet la bi laa wax ne du ko génn mukk. Moo tax taalibe Tijaan wér na, moo rek ma wér. Bilaay si laay néew ci àdduna bi. Maa ngi xool nit ñi ne nañ nekk Tijaan. La may woon de laay wax ne sant bi nii lay wax ne leen Tijaan te wér na. Nañ bàyyi incarté yi saay saay yi ci biir di wax rek. Tariqa boo xam ne avance bi laay ngay wax, jàng faatul kitaab, istighfar, sal ala nabi, xëy na la ngeen ne bidaa la. Ma ne ko ma yaay kan ak lu tuddee bidaa, laa ilaaha illa ak bidaa, astafurlah bi ak bidaa, sal ala nabi ak bidaa. Man xaw ma yow lii képp ko naan bidaa la xamul yi diine, xamul daal ñooy naqari li ko seetaan sos moo tax li xam ne gars yi ne istighfar ak lépp gars yi ñëpp ko bokk. Loolu yàgg na fi naas loolu la gars yi wax naas ñëpp ko bokk. Loolu benn la. Gars yi ñoo wax ne li tax Seex Tijaan ñëw fekk fa astaghfirullah sal ala la ilaha moo boole ko naan tarixa kon kay na ko bàyyi parce que ñëpp ko bokk. Déedéet, Sénégal ñëpp ko bokk. Daa war ngeen képp na Sénégal rek Sénégal ci ko bokk. Mais boo tabaxee fii benn bâtiment te amul ndigal ni ngay def kon waa da ngay jël bis.
Des kos rek ñëw.
Te bâtiment bi nit ñi ñëpp ñoo bokk tey bâtiment bi tey, waaye ki am ndigal nag moo tax bâtiment nekk fi. Suuf fi la ko fekkoon, bari bâtiment fi la fekk suuf, fi la fekk béton, fi la fekk ndox, fi la fekk fer, fi la fekk ciment, fi la fekk encore lan lu ko raax nii mu tudd lii nii ci kaw peinture fi la fekkoon. Waaye nag ñun mënuñ ko, moom moo composé ba man nag nga ñëw dugg yow. Cheikh daal def noonu la mel, fekk na istighfar, fekk laa ilaaha illallaah, fekk ba mu composé tegal ko ñun ñu koy dundee. Maanaam mbir mu nekk am na imam. Ñu ngi sant Yàlla du nuyu ñëpp di leen ndokkeel, di gërëm Yàlla bu baax. Dégg naa sëriñ bi ñu ngi ko war a denc, dégg naa ñu ngi ko war a denc ajuma bi ñëw incha Allah rabbi. Ajuma bi ñëw lañ koy denc. Ndeysaan waxkat yi dañuy waxaat yi ah bu daganoon ñu leeral. Da ngeen dégg ñun bu dee premier fan fii lañ koy dugal, deuxième jour fii, troisième jour fii, bu yàggee dañ ko dugal ci xaw fan xam nañ ko de, waaye du bii de. Ñun premier jour moo jëm Yàlla ja, deuxième jour mu jëm yoon daal ma xam, troisième jour ñun mooy Cheikh Tidiane, quatrième jour mooy Cheikh Ibrahima, cinquième jour nag mooy Hadul Baqaay. Ñun fi ñuy sosu ñun buy ñaar awaalim la ñaari fan, ñetti fan mazahir la, bu ñeenti fan yaa xam, bu juróom fan xam nañ ko, juróom-benn fan xam nañ ko. Ñun suñu mbir yëpp xam-xam la. Kenn mu ñëw trambeloo ay këyit nag, ay gars yi bind ay këyit nag ci ay feuille rek naan nag non non loolu ay bind waaye benn ko bind rek. Loolu benn ko bind rek. Li Yàlla bind moo gën a leer, li Yàlla moo gën a leer. Bu lay tudd laaxa am mereetu bi dantas wala chevaux faqa juróomi ma xamoon Cheikh fa nekkoon. Kon ñu ngi jàll ñëpp sëriñ bu tedd boobu, sëriñ bu sell boobu, borom xam-xam bu rëy bi, mokkal na Alxuraan ci ndawam, jàng na xam-xam ci ndawam, de dundam yëpp xam-xam la, dundam yëpp dafa sell, dundam yëpp li dimbal jamaay la, dimbale dundam yëpp mu ngi dimbale mboolem bi dafa Yàlla. Kooku moo dem dem na, waaye dama xukki bi xur bi waxtu tam bi sóor fa yaa xajaba min baatinin ba tax woo saa mu feeñ tàng ci biti. Ñu ngi koy ndokkeel baax, di ndokkeel njaboot yëpp, di ko jàll njaboot yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Ibrahim.